Mooy doomi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ak soxna Aminta Kanni Buso. Soxna Aminta Kanni mooy doomi Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi ak soxna Jaaratullahi Mariam noo bokk ñaari waajur. Waaye nag boo delloo ca seeni maamit ba tey, Sëriñ Tuubaa day maanaam waajuru Cheikh Abdul Xaadir, waaye day nijaayam. Moom mën naa wax ne sama waajur wu jigéen mooy sama bàjjen, waaye sama waajur wu góor tim mooy sama nijaay. Ndax xam nga ne sëñ Mbusoobe ak soxna Jaara ñoo bokk ñaari waajur. Yaa ngi dégg? Mooy Buso Awa Mbaay leen jur ak maam Astawaalo. Kon doomi sëñ Mbusoobe bàjjen la, bàjjen la maanaam ci doomi Sëriñ Tuubaa. Rawatina nag ni nga xam ne moom la Cheikh Abdul Xaadir bokk ak Sëriñ Tuubaa, mooy nu bokk jenn deret ba noppi bokkaat benn néeg bu ñuy dellu ci meen. Loolu lu doy waar la. Kon dafa gane jamono ci diggante ab jant ak weer. Muy ku ñépp xam, koo xam ne buñ xasee ne Mbàkke rek lu yaatu la, waaye buñ xasee ne Sëriñ Tuubaa moom kenn dootu laajte. Mbusoobe it buñ ko xasee wax rek mooy néegub xam-xam, néegub ngor, néegub mbañum rus, néegub jàmbaar. Nga xam nga ne sëñ Mbusoobe demoon na ca xare ba nga xam ne moom la Maba Jaxu doon xare ca Paoskoto ak Paate Badiane ci 1866, diggante Maba Jaxu ak Pinet-Laprade. Mook sama maam, maam saa Buso ñoo bokk benn baay. Kee soxna Xëri Jaw ko jur, kii soxna Astawaalo, waaye dañoo doonoon benn. Ba tax na sama maam sax bàmmeela ma nga foofee ca Naawel, soxna Astawaalo it looloo ko bàyyi Naawel. Nga xam ne kon ñoom ay jihaatkat lañ yoo xam ne li ko waykat bi waxoon ne ko bu xare bi jotee daal dinañ gis jàmbaar joo xam ne kum fénqool nga tëdd, waaye bu ajjuma jotee nag ba nga taxaw ci kaw minbar bi, ñu gis nag imaam boo xam ne buy xutba ñëpp dañuy waaru ngir ay arab yu neex ak dégg diine. Kon foofu la Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu bokk. Bi mu ganee jamono nag ci diggante ñaari waajur yooyu, dañ koo jaarale fi ñuy jaarale doomi soxna yépp. Bi mu ganee jamono la ci xew duñ ko waxaat, ndax wax nañ ko, wax ko, waxati ko, waaye xanaa ñu fàttali ko rek, ndax fàttali day jariñ ab jullit. Sëriñ Tuubaa moo woo maam Cerno Ibrahima ne ko am naa gan goo xam ne dafa feeñ ca Daarul Alimil Xabiir, muy ndaam ci Sëriñ Abdourahman Lo. Bëgg naa nga dem joxe ko aw tur te nga yeexal dox bi, ndax bi ngay dem ba bi ngay dellu si koo fi dajil ñu jéggal ko. Ñu bari wax nañ ne booba maam Cerno da koo fekkoon Tuubaa, mu am lu ko fi sëriñ bi liggéeyloo, am ñu wax ne da ko fekk njaareem. Waaye maam Cerno bi mu takkee aw fasam ànd ak lu mat juróomi gawar di ñëw, di def dëkk bu mu jub, bu gisee néeg yi rek dafay jàdd ñëw na dama leen doon siyaare rek, da jaar fi doon nuyoo rek damay jàll. Du leen wax sax lim ëmb, waaye sëriñ bee ko ne ku la gis mbaa nga gis ko. Mu yéene nit ñi nag ak texe, tex fenn fu ne mu defa jàdd ngir nit ñi texe. Kon Cheikh Abdul Xaadir liñ naan ab ràmmukat la, ku ko gis texe, moom daf ko judduwaale. Bi loolu amee nag, Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu yabal maam Cerno mu ñëw jox si ko aw tur. Bi matee dal nag, sëriñ bi moo yónneelu woolu ko ne nañ ko andi njaareem, moo ko dalalal boppam. Ba noppi sëñ ba Surak moo ko yóbbu woon ba muy dem, waaye soxna Awa Bousso waajuru sëriñ Fallu di waajuram, ndax soxna Aminta Bousso ak soxna Awa Bousso bokk benn baay, moom moo ko delloo siwaat. Ndax ba muy dem sëriñ bi la ne bu mu gis aw naaj, bu mu dox ciw naaj. Moo tax maanaam guddi lañ doon dox, bu bëccëgee ñu tëdd. Bi muy wàññi ko ñu di ko andi ay siri dënk, siri rabol lañ ko doon wut di ko muure. Moo tax Alhaaji Mouhamadou Lamine Baara Fadilu radiyallahu anhu, gis nga nim digge woon, lim dégge woon ci mag ñi. Ba tax na bu sëriñ Abdul Xaadir daan julli si, balaa wàcc ci oto bi rek firi na parasol bi tiim ko, ndax bëggul naaj wi tiim ko. Te loolu waxi sëñ Tuubaa la, ndax day ku tedd. Mu ñu jaarale ko fi ñu war a jaarale doomi soxna yépp. Xam naa ci tënk rek, jàng na ci sëriñ Daam Abdourahman Lo. Ginnaaw bi sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne nijaayam la jël na ko, mu yeggale am njàngam ci sëñ Birahim Ndiaye, waajuru sëñ Baay sëñ Ndiaye Géré, jaar ci sëñ Assane Bousso mu baax mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Mbàkke Buso, tey boroom xam-xam bu mag ba. Daal di dem nag njaareem ca Cheikh Mouhamad Dem, eggale fa lu jëm ci siira ak yeneen xeeti xam-xam yépp. Kon moom foofu lañ ko jaarale, mu jaar fi mu war a jaar fépp fi ñu jaarale doomi soxna yépp ci ab juddu ak jàng.
Macha Allah. Tabaarakallaahu, jërëjëf Serigne Ibrahima Fall Lamp. Yaakaar naa loolu moom leer na nañ ci jàngale Cheikh Abdoul Khadir, aw askanam ak feeñ jamonoom.
Yaakaar naa ku ko dégg rek dana ci am ab yóbbal boo xamante ne jii duutut am xiila ak xaala. Jërëjëf, jazakallahu xayran. Sëñ Ibrahim, ñu ñëw ci laaj boo xam ne bari na coow lool ci pénc mi ci Cheikh Abdou Khadir ku ko sëriñ bi tudde. Ñii ñi ngi naan Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ñii ñi ngi wax lii, ñii ñi ngi wax lii, waaye coow li bari na ci. Kon ñu am occasion wu seq ak yow ab jataay, ngay kenn ci njaboot gi, di kenn koo xam ne nag waa ki Cheikh Abdou Khadir ñëpp gis nañ fi ñu la teg, muy ka ca féet ak mag ba ka ca gën a néewi at ci zahir, yow nga doy dalil ca Cheikh Abdou Khadir. Kon Cheikh Abdou Khadir, buñ bëgg na xam kan la ko Cheikhul Khadim tuddee, loolu bokki taalibe yëpp yaakaar naa la ñuy wax demande sociale, question boobu moom la, sëñ Ibrahima Fall.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Mbay Mbàkke Ñang. Xam nga Cheikh Abdul Khadir aw turam dafa am ñetti werante. Ñenn ñi dañoo wax ne maamam Abdou Khadir mi nga xam ne mooy doomi maanaam gis nga Aysa Balla ak Abdul Khadir ak Fati Balla ñoo bokk ndey ak baay. Maam Abdul Khadir moo doon taawu maam Maaram, di ku bëri woon xam-xam, di ku baax. Moo Aysa Balla mi nga xam ne moo jur Kanni Mbàkke, Kanni Aysa, Kanni jur soxna Aminta Kanni Buso, soxna Aminta Kanni Buso meññ Cheikh Abdul Khadir. Ñu bari dañoo jàpp ne maamam Abdul Khadir moomu la ko Serigne Touba tudde, te it am nañ ci droit.
Waaw.
Waaw, ñenn ñi wax ne Cheikh Abdul Khadir Jeylaani la ko Serigne Touba tuddee, ndax Cheikh Abdul Khadir Jeylaani ku ne xam ne ne bari na lum doon feeñu Serigne Touba ci géej gi ak fenn fu ne. Serigne bi it ku nekk xam ne ne way juram Serigne Mor Anta Sali Xaadir la woon. Serigne bi tim jaar na ci wirdu Xaadir ba wax ne raddi ani sibtuhu Tijaani, wax na ko raddi ani sibtuhu Jeylaani, raddi ani sibtuhu Abul Hasan, raddi ani xulafaahul arbaa. Kon ñoom ñoo ñëpp gërëm nañ ko. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani gërëm na ko, Abil Abbas Ahmad Tijaani gërëm na ko, yaa ngi dégg, Abul Hasan Asasali yu gërëm na ko, Omar ak Ousmane ak Ali ak Abubakar ñoom ñëpp gërëm nañ ko. Waaye nag Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mii nag ay waajuram dañoo nekkoon ci tarixaam. Sëriñ bi jëloon wirdu woo xam ne ku nekk xam ne ne Cheikh Sidi Muxtaar Kuntiyu ku yàgg ak waa Mbàkke la. Léegi nag Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yàgg feeñu Sëriñ Tuubaa. Am na sax ñuy wax ne, te loolu histoire bu dëgër daal na ko wax ne ko boo fi amee gan nag ma ko tuddee. Ñu bari tim wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee. Ndax li tax ma gëm ne yonent bi la ko tuddee mooy Serigne Touba daraam dafa génnut yonent bi. Fi mu ne boo xoolee Cheikh Abdoul Ahad yonent bi la. Yaa ngi dégg Abdullahi yi ngay dégg yëpp yonent bi la. Ndax yonent bi ay turam dañ ci boole abdu. Fa awha ila abdihi ma awha. Dégg nga wax bi. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Kon Abdul Xaadir dafa mel ne moom it dafa bokk ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te man loolu mooy li ma gën a gëm. Ndax ñi ma ci waxtaanal te tañ doy ma ñëpp, tañ doy ma ñëpp, fi ñu gën a lëngal jëme mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko tuddee. Pour ubbi bopp nit ñi xalaat ci loolu. Amaa jëmmi Abdul Xaadir Jeylaani la ko tuddee nag lu mën a nekk la. Amaa jëmmi maamam Abdul Xaadir nag la ko tuddee lu mën a nekk la. Waaye daal li gën a lëng ci ñi nga xam ne ñoo gën a dëgër ci ay gëstukat ci yoon wi mooy dañoo wax ne sëriñ bi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko tuddee.
Tabarakallah. Jërëjëf Sëriñ Ibrahima, yaakaar naa loolu moom leer na nañ, te itam dina ubbi bopp yu bare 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 bare. Te itam loolu nag ab marjan la, ab delluwaay la boo xamante ne ji li ko mën a layal bari na lool, te li koy layal itam yi xaj ci waxtu yi yëpp indi nga ko fi. Kon yaakaar naa loolu leer na bu baax a baax ci bokk yi nga xam ne ñoo nu doon déglu. Kon sëñ Ibrahim, ñu ñëwaat ci beneen tomb boo xam ne ku wax sëñ Abdou Khadir wax ko ko, am na ñooñ sax da nga ko koy far dàkkantale, muy istiqaama. Diggante sëñ Abdou Khadir ak istiqaama, muy jub tegu ci aw yoon. Mel ni joxoñ bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla joxoñoon yonent bi na ko fastaqim kama umirta, na nga jox jub xoj comme ni ma la ko digalee. Cheikh Abdou Khadir moom daal dégg joxoñ ba, waaye da ca am tawfiix, dox ci doxin wu yéeme. Kon suñ bëggoon a xam diggante sëñ Abdou Khadir ak istiqaama, ana lan nga nu ci mën a baaxee, sëñ Ibrahim?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Mbaye Mbacke Niang. Xam nga sëriñ bi li tax nga war a xam ne moom sax ci jub rek moo war a doon mbiram, mooy yàlla daf koo tànnal lépp. Yàlla daf koo tànnal ay waajur, tànnal ko lié bi muy juddoo muy ndaam, nga xam ne ku judd fa Mbàkke moo la xamal boromam. Cheikh Ibra Fall nee na man ab dooma doy abadan, maay làmp mooy mees gi bàmbaay tàkk asmaana.
Bu murit yëpp xàjjoon, bu murit yëpp xàccoon te Abdou taxaw ànd ak man ak Bàmba ñuy atti diiwaana. Bu murit yëpp taxawoon nag te Abdou ñëwul tim, du tax ñu am jaajëf cey Abdourahman.
La ilaha illallah.
Cheikh Abdourahman moomu nga xam ne Sëñ Tuubaa nee na ku joggi ab tànkam Yàlla jéggal la. Loolu nag li nga ciy dégg mooy ku ko roy, ku ko roy ci lim doon def ci jaamu Yàlla, 100 ràkka la doon naafila, kaamil bu alquran. Moo ko dalal ci lieu boobu di Ndaam. Sëñ bi tuddee ko ñaari turi Yàlla, Yàlla mi aji deñ kumpa ak Yàlla mi aji xam.
La ilaha illallah.
Mu gane foofu jamono, gane jamono ci weer wu tedd muy muharram, boo ko ci al ashhurul hurum. Inna iddatu suhuri inda Allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard minha arbaatu hurum salika diinul qayyim. Ñeenti weer yooyu nga xam ne Yàlla da leen a wormaal ba ca ceddo ko sax bi lislam ñëwagul, dañ ci daan tere ku xeex, muy sul qixda, sul xijja ak muharram ak rajabul fard. Rajab gi nga xam ne moom dong moo ci beru. Muharram moomu nag ci la Cheikh Abdou Khadir gane jamono ci jiimu muharram, muy 3 fan ci muharram ci ama jalsas, muy atum 1333 ci gàddaay gi, dëppoog le 20 novembre 1914. Kon Yàlla tànnal na ko béréb bi mu juddoo, tànnal ko ñaari waajur. Kon nag boo juddoo ci weer wu màgg, juddoo ci pàkk bu tedd, juddoo ci loxoy waaju baax, maanaam li nga mën a def rek mooy sax ci ak jub. Moo tax nag moom bi mu ñëwee xam ne lu dul jub ak juba ko gën. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man de dama bejjaaw ndax saaru Hóot, sayabat ni hóodun wa aqwaatuha. Dama bejjaaw ndax saaru Hóot ak ay mbokkam. Lim ci jublu nag mooy Yàlla daf ko wax ci biir saar wa ne ko: fastaqim kama umirta wa man taaba mahaka. Na nga sax ci jub te bul ëpp, bul yées, bul dëng daay. Te loolu mooy al istixaama, mooy karaama gi gën a mag. Nit ñi liñ teg karaama mooy maanaam ñeengo, ay luxus, ay naaw, ay wane ay baatin. Loolu ndekete li muy doon doon am na yu ca doon karaama, am na yu ci doonu dëgg. Ndax looy gis rek ñaari du Yàlla. Looy gis, looy teg sa bët, allahu nuurun wa nuurun laa yura innama yura bihil ashya. Mutawalli Sha'rawi nee na lépp looy teg bët rek du Yàlla. Waaye nag karaama dëgg ndekete mooy sax ci ak jub. Waaw, xabli istiqaama waaye xinil malaama xabli karaama bi si liwaay. Karaama boo ko xasee am, maanaam li tax sëñ bi ñaan suñ borom musal ko ci yeddaange, mooy daa am ñoo xam ne la ñu jàppee teraanga nituk Yàlla ki egg ci Yàlla moom bu ko defee moom day mel ne jigéen du gis baax ci moromu jigéen, nga xam ne ndax dañ koy nëbbu. Kon karaama dëgg-dëgg moo tax sëñ bi ne laa tutlubul karama bi xayri taqwa fa innal karama huwa taqwa. Dëgg-dëggi karaama mooy sax ci jub te bañ ci jukk. Waaw, sëñ Tuubaa nag ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa axsta. Maanaam bul ëpp, bul yées. Ki nga xam ne mooy sax ci istixaama du ëpp du yées, ndax faqbaru bi anna al istixaama nihayatu salaahi wal karaama. Njobboxtalu baax mooy sax ci ak jub. Wa anna haasa siraati mustaqiman fattabi'u wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili. Suñ borom bu ne laa jaaral ci yoon waaye bul topp ñall yi. Yoon wu mag yi mooy siraatul mustaqim. Moo tax sëñ Abdou Khadir dafa am ñaari baat yoo xam ne ihdin, maanaam mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Moom ñu bari dañ koy théorie, moom daf ko dund ba ni mu fi jógee. Yàlla yow képp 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 lay jaamu, waaye Yàlla yow képp képp it laa yaakaar nga dimbale ma. Moo tax ba mu sañcee bustaan ba ne leen tàllal leen ma ñaanal leen, daf leen wax ne na ngeen xam ne lu dul Yàlla ak neen la, lu dul Yàlla ak neen la. Kon faatihatim boo ko jàngoon ba mu jeex, la ca gën a ñor Yàlla mooy ihdina siraatal mustaqim. Sëñ Abdou Khadir nag xam ne istixaama mooy sóobu yoonu Yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci def mbooleem digali Yàlla yi ak bàyyi mbooleem tere Yàlla yi ci jëf ak ci wax. Loolu nag bu ko ni nit melee, day dem ba yàgg suñ borom bëgg ko. Bu ko suñ borom bëggee nag, lay doon noppam yi muy déggee, doon bëtam yi muy gisee, doon noppam yi muy gisee, doon bëtam yi muy déggee, yi muy gisee, doon tànkam yi muy doxee, waaye doon làmmiñam yi muy waxee. Dégg nga wax bi? Loolu mooy yóbbu Cheikh Abdul Xaadir bu masaan ñaan Yàlla nangu ko, ndax dafa bàyyi lépp lu laalewut ak Yàlla ci bidaa ak ci ay aada, dëgmal borom bi rek, du dëng daay benn jamono ci jaamu Yàlla ak wéetal ko, ba nga xam ne buñ tuddee al istixaama rek sa xel yépp day dem ci Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu. Ñooñu nga xam ne nag dañoo sax ci jub di dund istixaama, Suñ borom ne na inna lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaikatu alla taqaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati lati kuntum tu'adun. Buñ tolloo ci war a waaj dem, malaaka yi dañuy wàcc di leen bégal, naa leen bu leen tiit, bu leen ragal. Bu leen tiit mooy fa nga jëm àjjana nga fay fekk. Bu leen ragal xam nga mooy lan? Mooy njaboot gi nga xam ne ñu ngi ci sa bopp, bul ci am looy jaaxle, maa leen di yoral sama bopp. Te kuy dund istixaama, boo xoolee njabootam ginnaawam da nga xam ne kii istixaama la doon dund. Tey àjjanaa ngi leen di xaar, maa ngi leen di bégal, bu ngeen ñëwee rek mu yóbbu leen àjjana. Foofu la nekkoon. Kon moom ci ba nga xam ne boo ne istixaama rek, ñëpp xel yi ñëpp dem ci Cheikh Abdoul Khadir. Moo tax Mouhamadou Lamine Diop Samba Aminta ne al istixaama jikkoom la daama, bindam ba daama dellusiwaat di jiili sunna su mejjul. Waaw, al istixaama jikkoom la daama, bindam ba daama dellusiwaat di jiili, xol bu gàkkul ak sunna su mejjul kenn du ca jiili.
La ilaha illallah.
Kooku mooy Cheikh Abdou Khadir Mbacké.
Tabaarakallah, jërëjëf Serigne Ibrahim, yaakaar naa ne waxtaan wi neex na lool, am na solo lool, waaye nag day mel ni porteleb Serigne Abdou Khadir rek lañ jàkkaarloo ci ne ñu koy jàngale. Macha Allah, barakallah, yal na suñu borom fay la bu baax. Waxtaan wi leer na naññ naññ naññ. Waaye sëñ Ibrahim, Sëñ Abdou Khadir ak sunna. Sunna daal daa mel ni moom buñ ko doon jàng ci téere, Sëñ Abdou Khadir moom mooy ñëw doon jëmm ji nga xam ne ñi jàngu téere yi na nga xool Sëñ Abdou Khadir, moom daa mel ni sunna suy dox la woon. Sëñ Abdou Khadir ni mu dégg woon sunna, waaye ni mu doon doxee sunna, diggante Sëñ Abdou Khadir ak sunna, sëñ Ibrahim.
Xam nga baat boobu sax di sunni yu, moom nee na lépp la mën a bàyyi ñëpp ba mu des baat boobu.
Muy sunna.
Muy sunni yu. Moom mooy sunni bu mag bi. Ndax lépp loo xam ne yonent bi def na ko rek, def na lépp ba mu des benn, muy lixtikaaf. Te bi mu doonee xalifa amoon na yéene yi woolu aw nit ne leen nañ ma defal ay néeg ci jumaa ji yoo xam ne bu weeru koor jotetee bu ma ko bëggee def ak keneen ku ko bëgg a def nga mën ko fa def. Far Yàlla yeggaliwu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna hawaau tabahan lima jitu bihi. Maanaam kenn ci yéen du gëm lu dul li ma Yàlla jox ma indi ko, da ngeen koo topp. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi xurur yaati. Sëñ Tuubaa nee na yaakaare dem àjjana te jaamu woo Yàlla teg ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na loolu ak woru la. Xoolal Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala anhu. Yonent bi dane man xatala wazaqa fi awali darbatin kutibat lahu miatu xasanaat. Ku rey unk ci dóor bu njëkk bi am nga 100 yool. Boo ko reyee ci dóoru ñaareel bi am nga 20, am nga 50. Boo ko dóoree ci reyu ñetteel bi am nga 25. Loolu tax na bu ma saan gis unk képp day dem wuti ab xeej sol ab forog ngir bëgg koo rey. Dégg nga wax bi? Ndax amul kenn koo xam ne di nga ne bëgg nga Yàlla wala jëm nga ci Yàlla, Yàlla nangul la lu dul dangaa jaare ci buntu bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Musaa Ka ne mooy baabullaahi, ku jaar ak Yàlla feneen doo wéy fa Yàlla Yàllaahu. Moo tax sëñ Tuubaa ne inna mahabbatal ilaahi laa tunaal illaa bi xafil Mustafa baabi nawal. Waaw, bëgg Yàlla, Yàlla du ko reconnaître mukk lu dangaa jaar ci buntum bi nga xam ne moom la ñëpp yi jaar àgg ci Yàlla. Ndax kooku kat la xad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axira wa sakara llaha kasira. Kon sunna mooy yoon wi nit di jaar ba def li Yàlla digle, bàyyi lu muy tere. Ndax sunna mooy bayaan alquran, wa anzalna ilayka zikra litubayyina linnaasi ma nusila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun.
Dëgg la.
Sunna mooy bayaan alquran. Dafa am nag lu ñu tuddee taxsiisul am, am lu ñu tuddee bayaanul mujmal, am lu ñu tuddee taqyidul mutlaq. Yii nag ñi jàng usul xam nañ ko. Xam nga alquran bi mu lay wax ne la taxawal leen julli rek, inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta la wax. Julli, waaye léegi kan moo lay wax ne waxtu wi fii la tàmbali, fii la yem? Sunna rek moo la ko mën a jàngal. Suñ borom bi muy wax njàpp ci alquran, raxas leen seeni loxo ak seen xar kanam ak seeni tànk rek la wax. Fax si loo wujju.
Dëgg la.
Waaye sunna mooy ñëw ne la raxasul ñetti yoon, galax ndiku ñetti yoon, sarax ndiku ñetti yoon. Ndox mi lu ko sotti ci soppi ci melo nga xam ko. Boo ko galax ndikoo lu ko soppi ci cafka nga xam ko. Boo ko sarax ndikoo lu ko soppi ci xet nga xam ko.
Dëgg la.
Sunna moomu nag yonente bi ne ala inni utiitul kitaab wa misluhu maahu. Dañ maa jox alquran ak leneen lu mel alquran. Leneen lu mel alquran mooy li muy jëf di ko wax ak lu mu saxal.
Dëgg la.
Li muy jëf nga di ko teg sa bët ak li mu wax ñëpp dégg ne nañ ko def ak li nga xam ne def nañ ko mu bàyyi ko.
Da wéyal ko. Kon loolu mooy sunna. Sëñ Abdou Khadir nag xam ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu mi nga xam ne mooy waajuram kat foofa la nekkoon ba wax ne man talabal wusula lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli. Kooku mooy kan? Mooy koo xam ne bi an yu laazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil. Kii wamate nga xam ne du ëpp du yées. Sunna ki ko mën a dund mooy du ëpp du yées, nit ku diggu dóomu lay doon, wasatiya. Maanaam moo tax Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke nit ku diggu dóomu la woon. Sëriñ bi waxaat ne wal xaqu batul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasuufil majidi muntahijan mashaba ahli sunna mahal jamaati wa tilkal junna. Kon ahlu sunna wal jamaa bi ngay dégg yëpp, sëñ bi moom résumé na ko. Muntahijan mashaba ahli sunna mahal jamaati, ahlu sunna wal jamaa ngoog.
Waaw, ñu ngi noonu.
Kon sëriñ bi moom ku ko bëgg a génne ci sunna yaa ko ci génne, waaye moom ci la bokk, ndax aqida asxariya bi nga xam ne moom la yor. Kon Cheikh Abdou Khadir noonu la jàppe woon. Moo tax maam Alaaji Abdou Aziz Sy Dabaax ne ko kaana taqiyan aaliman sunniya wa qaa'ifan li rabbihi mardiya wa kaana kal qadimi fi mahabbati xayril bariyati safir ummati. Kon Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo doon sunni bu mag ba, ndax amul kenn koo xam ne di nga jaamu Yàlla te tegoo ko ci sunna, Yàlla di ko nangu, ndax sunna mooy bayaan alquran. Wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi xayra sabilil muminina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Moo tax Sëñ Tuubaa ne képp koo xam ne nag bàyyi nga fi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi di topp leneen, nee na kooko de ku réer la. Man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maqrurun yaraani xama. Cheikh Abdou Khadir xam loolu nag, moo tax mu ne sunni yu moom lépp mën naa ko bàyyee gaa yi ba mu des sunni yu, di roy yonent bi ci kaala, di ko roy ci ni muy tooge, di ko roy ci ni muy defe. Ba sëñ Abdou Khadir bu fekkoon ne xam nga ko dëgg, waxtu wu nekk mën ngaa wax ne tey waxtu wi nangam ji lay def. Ndax sëñ Tuubaa dane woon na ngeen am fulla te am fayda. Mag ñi ne ko Mbàkke de ku nu ci dimbali ñu jël. Mu ne fulla mooy lépp looy def su waxtu wa jotee nga def ko ak loo xat-xat. Fayda mooy lépp looy def fo ci lu baax yem nga yem ci. Kookoy Cheikh Abdou Khadir Mbàkke. Bëgg sunna, kaala gi da koy defar teg, da koy defar teg, socc, waxtaane yonent bi ginnaaw gee, jàng sa jàng wàqia, yaa ngi dégg, mbooleem luñ ne sunna la rek da koo fonkoon di ko def, bàyyiwu ci dara. Fay nange, julli yoor yoor, ñeent njëkk tisbaar, ñeenti tisbaar, ñeent ginnaaw tisbaar, ñeent njëkk tàkkusaan, ñeenti tàkkusaan, jiital ginnaaw, maanaam ñetti timis, juróom benn ginnaaw timis. Yaa ngi dégg, bu julee ga ba noppi yam cay teg ak di doxantu nag, boot loxo yi nag di jàng alquran, toog ak ñoom nag ci guddi gi di leen waxtaanal ci siira yonent bi ak saxaaba yi, ba ku fa nekk da nga yuuxu ne billahi kii yonent bi moo ko yar. Moo tax ba mu ajee màkk, benn naar di ko xool ak kaale gi ba yàgg deret yonent bi di ko xeeñ, ndax fa sayxu sarifun umman wa aban la Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax. Wa fa amma ummuhu jaaratullahi Maryamu bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Aliyul Mbusubi wa haulahi sarrafahum sahihun musabbatun ila imamil asad. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne sëñ Tuubaa sërif la ci ndey, sërif la ci baay, te sëñ Tuubaa dafa bokk ak Cheikh Abdou Khadir lépp ci ndey ak ci baay. Moo tax naar ba di ko xool bàkka ba yàgg mu ne ko xanaa yow yonent bi mooy sa maam? Sëñ bi ne ko waaw, si ko yonent bi mooy sama maam. Yonent bi nag ku muy sa maam nga roy sunna wàcc nga. Kon Cheikh Abdou Khadir Mbacke neewoon na baatub sunni yi du ma ko bàyyee kenn, te ci la nekk ba fi ne Sénégal boo nee sunni yi sa xel dem ci Cheikh Abdou Khadir Mbacke radiyallahu taala anhu.
Tabaarakallah, tabaarakallah, Cheikh Abdou, sëñ Ibrahima, macha Allah, waxtaan wi neex na lool, am na solo lool, waaye itam tabaarakallah ba pare nosu gee itam am ci solo lool. Nga xam ne kii seetaan waxtaan wi day mën a dékkoo bu baax ñi ngi koy joxe, am na solo, tartib bi, état bi am na solo bu baax a baax a baax. Yaakaar naa Cheikh Abdou Khadir moom ni mu dunde sunna ginnaaw baayam nga gis ku ni mel jafe na lool. Kon ñu dem ci beneen tomb boo xamante ne ji bokk na ci sunuy laaj, sëñ Ibrahim, muy diggante sëñ Abdou Khadir ak julli. Loolu moom daa mel ni moom da ci spécial woon rek, sëñ Abdou Khadir ak julli.
Jërëjëf sëñ Mbaye Mbacke Ñang, wax nga lépp, ndax Cheikh Abdou Khadir dafa doon sëñ Tuubaa ci julli. Xoolal Sénégal ni mu xati, sëñ Mbaye, te fi ne foo dem, dëkk boo dem, lu mu ruqi ruqi dañu la rat gee sëñ Tuubaa fa julli woon, wala kàdd gee sëñ Tuubaa fa julli woon, wala sama maam wax dara sëñ Tuubaa mu ne ko négal ma laaj ko sama borom, julli ñaar rakk. Yemu ci nag muy dem ci géej gi far julli ci géej gi nag far benn yoon. Kurut faat waxtu ci biir géej gi nag, boo juree doom mu doon ab jullikat du bett kenn. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daf daan wax ne dee leen julli di ko jubal.
Su ngeen dee julli di ko jubal, ba ëllëgee lu ngeen dëngal julli jubal ko. Waaye daal def ni loxo ba ne moytu leen di julli di ko dëngal. Bu ngeen dee julli di ko dëngal, ba ëllëgee lu ngeen jubal julli dëngal ko. Te loolu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne awalu maa yuhaasabu bihi al abdu yawma al qiyamati as-salaatu. Li ñu njëkk a xool ci jaam bi ëllëg, su baaxee yóbbaale lépp. Xam nga li ñu njëkk a xool ci nit ki ëllëg yawmal qiyaam mooy julli gi. Su baaxee rek Yàlla mën na laa jégal yi ci des yëpp, waaye su bonee nag mën naa gàllankoor yi ci des yëpp. Moo tax sëñ bi dee leen julli di ko jubal. Cheikh Abdul Xaadir nag julli moo doon seddu xolam. Li yonent bi waxoon ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaa, sama seddu xol dëgg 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 mooy julli. Ndax as-salaatu imaadu diin, julli mooy kennul diine. Sëñ Abdul Xaadir nag julli moom it moo doon plaisir am. Daam benn gouverneur bu koy woo téléphone ne asalaamaaleykum, mu sonné, sëñ bi yëkkati ne waaleykum salaam. Mu ne ko man de sëñ bi, ñu ne allahu akbar, mu ne ko karaj, ne ko dañoo nodd. Dañoo nodd. Te ci jàkkaam la daan tànne ay xaritam. Bu la gisee ci jàkkaam ñaari yoon ñett, luñ ko mën a waxati ci yow du ko gëm, ndax danaan ko baax la, ndax mu ngi julli si. Te loolu waxi yonent bi moo ne ku ngeen gis muy dukkat jëm jàkka, seedeel leen ko gëm Yàlla. Dégg nga wax bi? Cheikh Abdoul Khadir Mbacke doon sëñ Tuubaa ci fonk julli. Xam nga 1968 la fi sëñ Fallou jóge. Ajjuma ya ca sës rek la ko sëñ Abdou Lahad def mu doon imaami jumaa ji. Ba ci weer yi nga xam ne ci la dem Màkka rek la julli si wut, ak ajjuma ju mujj ja nga xam ne ca la 11 joojee ci la génn àdduna. Nga xam ne masta tardé juma. Te loolu booy xool rek kii maan gënu kook imaam joo xam ne mosoo tardé. Fu mu la mën a fekk ci àdduna da ngay dellusiwaat ci dëkk bi. Masta tardé. Ba noppi nag doon imaamu xudwa, doon imaam joo xam ne imaamu royukaay la, ndax dafa diggu dóom. Sëñ Abdou Khadir du teeŋal, waaye it du yolomal. Li Yàlla teeŋal du ko yolomal, waaye li Yàlla yolomal tim du ko teeŋal. Dégg nga wax bi? Ndax wa ma jaala aleykum fi diini min xaraj, Yàlla nee na diine ji defaluma leen ci benn xat-xat. Moo tax imaam bu diggu dóomu la woon. Te diine dafa bëgg ak jàppandi, waaye bëggul ak méttil. Moo tax foo fekk kuy méttil diine, nee ko déggoo ko. Nee ko déggoo ko. Sëñ Abdou Khadir dafa taxawoon tem, waaye nag dafa roy sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa, naari gànnaar yi dañoo defar seeni xamtukaay yi waxtu, nga xam ne ci takk ndeer lañ koy dàkk. Ci la ñu xamee tàkkusaan, ci la ñu xamee tisbaar, ci la ñu xamee timis, ci la ñu xamee gee. Biñ ko defaree nag ba seen bant xat yañ koy defaree, waxtu tisbaar bi jot, takk ndeer ba tege ca kaw bant ba, ñu gis sëñ bi ne tëll cadre bi jëm ca jàkka ja. Naari ne ko yow doo yor montre booba sax, xaj na montre bëriwul, waaye yoroo xamtukaayu waxtu daal walay xamal waxtu. Ñun ñu bëggoon a xam lan moo lay wax ne waxtu wi jot na. Sëriñ bi ne leen yéen lan moo leen koy xamal waxtaan wi? Wax jii may wax nag, sëriñ Modou Racine Ndiaye moom sëriñ ma bàññi xujja bàll moo ko nettali. Ne leen yéen lan ngeen di xamee seen waxtu, lan ngeen di xamee waxtu? Naara yi wan ko xamtukaay ya, mu ne leen man dañ ma naan jugal julli. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am, du tiis ba tax mu heure faratay boromam, du déggug nodd mbaab kabar te téewul, lu taw taw ak lu liw liw ngir boromam, du tab ji ba tiim musul di maamoomu, du gàpparu bis, du wéerul jullil boromam, du yeexal wenn waxtu yi te masta fay faat la koy wax raw na montor mooy boromam. Loolu nag Sëñ Abdou Khadir da ko ci doon, ndax daf doon ngelaw ngelaw lu métti ba ngelaw li am na ñu wax ne àgg nañ ci mag ñi waroon a julli si ci jàkka ji te bax ca Baxdaat, ñu bari ñëwuñ ci fajar ji ndax ngànt, ndax wóorut, ndax ngelaw li métti na ànd ak suuf ànd ak taw. Moom dong moo doon talax talaxi ak torsoom bi ci biir ngelaw li, ci biir taw bi ak ci ñàkk wóor gi, ba ñëw ci jàkka ji li xaamal boppam, jullil boppam. Bi mu xëyee mag ñëpp sëgg nag rus, ne ko Mbàkke démb de wax dëgg Yàlla ngànt amoon na. Mu ne leen waaw waaw, xuus ci taw bi ak ci ngelaw li ak ci ñàkk wóor gi dem ca jàkka ja moo ma gënal xuus ci biir sawara. Kon foofu la julli àggoon ci moom. Teyit lépp lum lay defloo bu julli jotee da nga koy bax. Ba mu sancee bustaan ba ñaanal leen, daa woo jëwriñ ja ne leen saa bu julli jotee na ngeen samp seeni gopp, ngeen nodd liqaam, xool ka fa tane ci diine mu jiite leen ngeen julli. Te bu leen ko bàyyi mukk fu liggéey bi fu julli jotetee te liggéey bi jot rek, bàyyi leen liggéey bi te dem julli. Bu weeru koor jotee mu ne leen bu ngeen mënee boole koor gi ak liggéey bi, falillaahi alhamdu, ku ko ci mënut jéggal naa la liggéey bi. Kooku foofu la tolloon ci diine. Noonu la tolloon tim ci julli. Julli daal moo doon loo xam ne mooy dëgg dëgg sedd xolam. Man jàpp naa ne lu nit bëggoon ci moom, bëggoon koo jël ci moom, su dee julli mën nga ñëw ba simmi am mbubbam sax te du ko yëg.
Ndax àq gi mu koy jox ak fonk gi mu ko fonk ak fuglu gi mu koy fuglu. Maanaam kenn mësta gis ñu nodd rek ñu ne sëñ Abdou Khadir la ñuy xaar. Sëñ Abdou Khadir mësta xaar julli, jullee koy xaar. Waxtu wu nekk waajal na ko ba toog di xaar julli rek. Kooku noonu la meloon ci julli.
Tabaarakallah, tabaarakallah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Yaakaar naa loolu leer na bu baax a baax a baax, muy diggante sëñ Abdou Khadir ak julli ak ni mu fonke woon julli. Li nga ci indi tomb bu am solo la, jërëjëf. Kon ñu dikkaataat ci beneen tomb boo xam ne xam naa yaa ngi ko doon boros sax ci biir waxtaan wi, waaye nag bëgg nañ nga xuus ci bu baax a baax, muy diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni mu fonke woon yonent bi ak ni mu ko doon dundee, xam naa xaw nga cee cof sax, waaye du ñàkk nga ñëwaat ci leeralaat ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo noppee nag ñu soog a ñëw ci yeneen question yi.
Bëgg gi mu bëgg yonent bi moom da ko doon ci sëñ Tuubaa. Ndax sëriñ Tuubaa xaddi wiqaayatu li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba. De jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi ni xam. Del wax ne nag moom yonent bi kat juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam. Sëñ Tuubaa léppam da koo jotoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg yonent bi ba amatut ci moom sago. Bëgg yonent bi ba dara safatut ci moom lu dul yonent bi. Sëñ Abdou Khadir nag moom it ñëw roy sëñ Tuubaa ci bëgg yonent bi, ba nga xam ne boo daan dem Màkka sax da lay wax ne la nag ma nuyul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati dara jox la. Foo tuddee aw turu mu ne sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg ko di ko dund, bëgg ko di ko dund, bëgg gu jéggi dayoo, yonent bi gënal ko lépp. Te loolu da koo doon Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Boo mënee natt ni sëñ Tuubaa bëggi woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, mën na la waat ne loolu waat wàll na ko Cheikh Abdoul Khadir Mbacke radiyallahu taala anhu, mu di ko roy ci lépp nag, bàyyiwul dara. Ndax xam nga boo xasee ne nit ku bëgg sunna rek, mooy kuy roy yonent bi, mooy kuy topp yonent bi, mooy koo xam ne yonent bi mooy référence am, mooy koo xam ne yonent bi mooy léppam. Ci yére yi muy sol, fu mu toog day jublu xibla, loolu lépp da koy royee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bëgg ko bëgg koo xam ne amul mënee su koo natt. Am na mag moo xam ne nee na buñ mosaan toog guddi nii mu leen di waxtaanal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na lim lay wax yow boo demoon jàng siira sax doo ko xam. Day mel ne moom li yonent bi daan dund ak saxaaba yi di leen ko nettali, Sëñ Abdou Khadir Mbàkke da koo fekki. Kon kooku noonu la meloon ci bëgg yonent bi, ndax Sëñ Tuubaa ne mahat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbil maxaniya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Loolu mu donn ko ci Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, yonent bi gënal ko léppam, moom Cheikh Abdoul Khadir.
Tabaarakallah, jërëjëf sëñ Ibrahima. Xanaa de kon moom njabootu ku baax ki, xanaa moo sëñ Fallu ñoo ci jot a dem Makka.
Waaw.
Tabaarakallah, jërëjëf. Kon xam naa ne Waaw, da nga nuy ginnaaw foofu nga nekk ci yonent bi.
bi muy dem Makka.
Foofu la bëgg nga dugal ci Makka ji nag.
Bi muy dem Makka.
Waaw.
Yaakaar naa 1976 la. Da wax ne aj ji may aji, maa ngi ci yéene Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dafa doon wax ne fal qalbu yahtazu hubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu awli kaana darnoof.
La ilaha illallah.
Xam nga Sëñ Tuubaa buy wax ne ak a neexoon ma ami laaf. Waaye laaf yi boo ko amee nooy def? Mu ne mën a bëtt diil yi ak niir yi naaw dem. Fooy dem? Mu ne li kay asura rasulullahi malja Ngir siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
La ilaha illallah.
Ah waaye sëñ bi foofu la la toll? Mu ne déedéet, yazu uni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawara. Xamoon nañ ne noonu la bëggee woon a siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ñu gàllankoor ko ba dégg nga la muy wax ci raaya: qalbi lahu fil itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wa nuuri jaraaru yàllumu jismi ya daban fil julusi bila ilmin wala amalin wa nafsu xaraaru. Loolu tax nag sëñ bi mëntoon dem siyaare ji yonent bi, mu di ko jooy nag di ndax bi man bi hubbihi nasitu layla, bëgg gi mu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Abdou Khadir bi muy dem dana maa ngi koy yéene ku tedd kii mottali yéeneem ji, bu ma fa taxawee yàlla na wuutu taxaw gam fa waroon a taxaw. Waaye maa ngi dem aji màkk yi di ci yéene képp koo xam ne am nga yéene aji te amoo, mënoo ko ci physique, mënoo ko ci finance, ku juddu ak ku juddoogut ba dunay tukki. Ñooñu la yéene woon ci aj bi muy dem màkk. Waaw, bi mu demee ba dellu si nag, ci la ñu xamee ne moom ba mu demee Màkka wér na ko ne ñëw na ci béréb boo xam ne arjo bi rahmatihil muxdaati sayidina sawri madinatuhu daara rayaahi. Ba mu fa taxawee nag, xam naa ne xel na fa la ko naar ba gisee woon ca Madina al Munawara, ca biir jumaa ja, Di ko xool ba yàgg mu ne ko yow mi yonent bee sama. Te wallaahi loolu mu wax mooy dëgg, ndax fa sayxu sarifun umman wa aban. Waaw, noonu moom la meloon. Bi mu demee Màkka da ciy yéene ñi juddu tey dund ak ñi génn àdduna ak ñi juddoogut ak ñi ko man ak ñi ko mënut ci wàllu maanaam physique ak ñi ko mënut ci wàllu maanaam li nga xam ne mooy xéewal. Ñëpp nee na ñoom la yéene waale woon aj googu. Waaw.
Te moom day mel ni kon bu dee 76 la dem Màkka, day mel ni xawan naa mage, waaye teewul lépp moo ko defal boppam.
Sëriñ Alhaaji Baara moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moom Cheikh sëriñ Alhaaji Mouhamadou Lamine Baara Fadilu radiyallahu taala anhu moom sëriñ Fallu, moom la ko sëñ Abdou Lahad boole loon dig ko ca lam ko ci dig. Sëñ Modou Abibum sëñ borom dër bi ca la bokkoon. Dégg nga wax bi, ñu bëree bëree bëri mën naa leen ci lim, waaye ñaar ñooñu mën na leen ci cité ne ca la ñu àndoon. Sëñ Assane Bousso mi nga xam ne moo ko jàngal di doomi sëñ Bakki Bousso, fa la des sax moom ndeysaan. Ca aj googee fa la des. Waaw, ndax mu ñoom it xër giñ xër ci yonent bi, xër ko ci maanaam seen maanaam farata yi, seen farata yi jëmmu. Ndax xam nga ne buniyal islaamu ala xamsin, lislaam dañ ko tabax ci juróomi keno, maanaam aj da cee bokk ci boo ko manee. Te sëñ Abdou Khadir xam nga ne ku fonk sunna du bàyyi farata. Moo tax sëñ Assane Bousso ba mu àggee moom foofa la des. Waaye sëñ Alhaaji Mouhamadou Lamine Bara Fallilu nee na dama daan puus naar yi ngir bëgguñu bañ koo jege, ndax dafa néew doole te naar yi dañoo bëri doole. Sëñ Alhaaji Bara liggéey fa liggéey bu rëy rëy rëy. Nee na sama yitte yépp man mooy sama aj, yàlla nag na ko nangu ko man moom loolu li ma ñor daal mooy doomi sëñ Tuubaa ji ma jële ko Sénégal yóbbu ko Màkka, dellu jëlewaat ko Màkka indiwaat ko Sénégal. Nee na daanaa jëlub naar buux ko mu dal ci kawub naar. Waaye tiiwut nag sëñ Abdou Khadir ak jom ja nee na def na loo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci suñ diggu doole sax mënuñu ko. Ci bu ñuy tawaaf Kaaba gi ci fitna ak daw ak ñukku ak waaxu ak jàng ay ñaan yoo xam ne keroog lañ ko mës a dégg, keroog lañ ko noppee dégg. Kon aj googu aj la woon goo xam ne moom keroog moom xam naa ne képp koo xam ne yor nga ak ruu te nekk Màkka di dund, ne la wér na sax aj yàlla nangu na ko ci barkeeb ajam googu mu aj moom, ndax wuute wut ak sëñ Tuubaa mu dem ca Kaaba ga di ko tawaaf mook Sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu taala anhu.
Tabaarakalla, jërëjëf sëñ Ibrahima, macha allah, yaakaar naa waxtaan bi am na solo lool ci Cheikh Abdou Khadir daal, yal na ko yàlla fayal rek. Kon ñu ñëw ba tey sëñ Ibrahima ci laaj bi nga xamante ne ji itam yaakaar naa Cheikh Abdou Khadir comme ni muy dunde sunna dox na ci doxin wu yéeme, waaye nag bàyyi na ci exemple ginnaaw muy diggante sëñ Abdou Khadir ak mbokk. Ak mbokk de daa mel ni moom ku ko mën a dundal la te mënoon koo na sàmm.
Wallaay ndeysaan, xam nga ak bokk, xam nga ak bokk sëñ Mbay Mbàkke Ñang yàlla moo ko njëkk a sàmmlu. Wallazina yaziluuna ma amara allahu bihi an yusala wa yaxsawna rabbahum wa yaxaafuuna su'al xisaabi. Yàlla dafa fonk ak bokk ba wax ci hadiisul xudsi bi ne qaala allahu tabaraka wa taala ana rahmaanu wa hiya rahim saqaxtu laa isman min ismi man wasalaha wasaltuhu wa man xataa batatu. Yonent yàlla nee na man maay raxmaan waaye ak bokk may rahim. Asaf yaa gi ne ku ko jokk ma jokk la, waaye ku ko dog ma dog la. Yàlla dafa fonk ak bokk ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da nga bëgg gudd fan, bëgg bëri wërsëg, del jokk ak bokk. Daal ne kii dagg ak bokk sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na du dem àjjana. Kuy dog ak bokk dog ko dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi mooy dog ak bokk. Sëñ Abdou Khadir nag yemut ci jokk ak bokk waaye da koo xamoon. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ta'allamu min ansaabikum ma tasiluna bihi arhamakum. Xam leen seenu bokk, bu ngeen ko xamee rek da ngeen xam lu ngeen koy jokki. Sëñ Abdou Khadir dafa xamoon ak bokk, xam ni mu koy jokki. Boo ñëwee ne ko man Mbay Mbàkke Ñang laa tudd, mu ne la kuy sa waajur nga wax ko ko, moom dina la wax ci say bokk ñoo xamul. Day wax ne yow diw yaa ko joxi sagar, waaye sa baay mooy jox diw ay sagar. Yow diw ay sa maam, dëkk sàngam la dëkkoon, nangam la defoon, daal di ree. Ndax xam gum xamoon ak bokk, di ko dox di ko dund. Maanaam mboolem njabootug sëñ Tuubaa gépp da leen a bokkoo woon. Xam naa di nga ci ñëw lim seqoon ak njabootug sëñ Tuubaa gi. Waaye mboolem seexi sëñ Tuubaa yëpp da leen daan gane ji. Da daan dem Poroxaan, di dem Kawlax ci Alaaji sëñ ma Yaasin Sekk, di dem ci sëñ Abdou Xuddoos Daarul Muxti, di dem Ndar, di dem Jolof. Yaa ngi dégg, muy Mbàkke Baari, di dem Ndakaaru. Ndakaaru googu lañ ko doon siyaare, di xëccoo kaadar ba mu daalu ci kaw. Gaa yi fat ko dugal ko ci biir. Ndeysaan mu metti lool, tiis lool. Ñépp ne dootu génn, mu ne ah kay, Sëñ Tuubaa rek leen fi indi, ne leen nañ amuk dal rek ma génnaat.
La ilaha illallah.
Bu ñu amee dal rek ma génnaat. Daal di génnaat. Noonu la ko doon defee ci mboolem mbokk yi sant Buso. Da daan dem Naawel ci maam Astawaalo, di dem Poroxaan. Fenn fu ne sëriñ bi daana fa dem. Mbokki laxarabam yi nga xam ne ñoo sant Buso it, kenn ku ne ci ñoom boo amee xew, wala moo xam xewu jàmm la, moo xam xewu naqar la, moo xam déj la, moo xam njénte la, soo ko waxee, bu dee déj la, da lay wax ne la buñ ko indee rek nañ ma ko wax, ma ñëw taxawu ko. Te bu koy taxawu si day wax nañ dem dimbali ji ko. Waaj leen ñu dem dimbale ko.
Allahu akbar.
Waaj leen ñu dem dimbale ko. Bu ñëwee ne anamu, ñu ne mu ngi nii, mu ne allahu akbar. Xam nga ne loolu sëñ Mbay Mbàkke Mbay ñang dal nam xel de.
Dal na ma xel lool sax.
Soo amee ngénte it Ñëw wax ko ko, daf lay wax ne la am na waaju ñëwoon, ñëw naa ko dama amoon daal ak maanaam ak màggal daal, maanaam tudd mi lay wax ak màggal.
lool. Waaw.
Xam nga xew yi ñuy wax rek. Sëñ bi ne ko neel ngénte rek, neel ngénte rek, neel damay ngénte. Xaraamut, neel damay ngénte rek, neel damay ngénte rek. Daa ree daal ne ko sama bagaan dina ñëw.
La ilaha illallah.
Te bu bagaanam ñëwee day mën a defar xew wax. Waaye nit la woon ku set wecc, koo xam ne maanaam ku ne mën na koo nax. Franc français bii bi ko taalibe yi daan dugal ci addiye ji, am na ñu ko daan wax naa ko xam naa taalibe yi dañoo xiir di ko ci dugal rek, waaye taxul mu doon xaalis bu am solo. Nga xam ne noonu la waxee woon ne ah loolu de kon amul solo.
Ndeysaan.
Waaye mujj na xam ne ndekete dañ ko doon nax rek, waaye xaalis bi ndax 500 français yi rek 50 000 CFA la.
Ndeysaan.
Noonu mu mel ni la mel. Daa am benn waay bu ñëw ne ko dama bëgg nga jox ma paasu Mbàkke. Waaw, mu ne ko paasu Mbàkke ñaata la? Mu ne ko 1000. Waaye moom jàpp na ne fii ne kuy demati Mbàkke rek 1000 nga war a paas. Kuy demati Mbàkke rek 1000 nga war a paas. Sëñ Omar Fall mii di sama waajur nga xam ne dafa tax woon ak moom, mas na ma dégg benn bis am gone yi ku ñuy yuuxoo naa daa mandi. Maa ngi toog de. Kookee mandi woon tim xam naa ko, waaye du ma tudd turam. Ñu ne ko sëñ bi diw de moom war ngeen koo ñaanal ndax lii muy def mu ba ko. Mu daal ne gone yi ñu ci bëri yàmba la ñuy naan. Gone yi yàmba ji la ñuy naan. Xam nga kooku nag la sëñ Abdou Khadir yar. Gone yi yàmba la ñuy naan.
Yoon fàddu nan bu yàgg.
Xamut luy yàmba.
La ilaha.
Waaw, xamu ko. Waaw, tey fi ne yow mi fa toog boo ko doon jéem a wax naa ko yàmba kenn du ko naan, dañ koy tux. Yow am nga problème bopp, dana la ragal ragal goo xam ne. Sëñ Abdou Khadir noonu la meloon. Fi ne rajo bi ki koy taal bu fi nekkul yow bu ko jéem a laal, ndax lu ci sikk danaan yow la. Moom daa bëgg mbir mu ne ki ko man mu di ko def, ki ko mënut baax. Rajo bi daa am ko koy taal, maanaam attaay gi daa am koy nangam, ba ci dawal oto sax gede mi nga xam ne moo koy dawalal dafa masa awéré di ñu andil ko beneen safoor boo xam ne mooy aw mooy toog fi gede daan toog ba gede di wér. Waaye gede bu mosaan dugal lew yi ni première, dugal deuxième, day jël benn loxo bi téye ci direction bi, beneen loxo bi mu teg ko ci lewye bi. Xam nga am na dawalkat yu tàmm loolu, ndax booy dawal ki kilifa, xam nga doo daw ay xel, da ngay raam rek, te kuy raam moom mën nga loolu. Nga xam da ngay téye benn loxo bi direction bi, beneen bi nga teg ko ci lewye bi. Waa ji ñu ko abal nag mu doon ko bees, bi mu ñëwee daal dugal première, dugal deuxième rek, jël ñaari loxo yëpp téye ci direction bi. Sëñ bi ne ko ah kii de gere daana ko lal lu bari kii def kii kii de gere daana ko lal lu bari kii.
Ndeysaan.
Loolu la xam, parce que li ngay def moom xamu ko. Lim yàgg gis te xam ko la bëgg ko ko wan. Moo tax loo koy wax nay lu leer, ndax loo ko ca wax jàpp na ko.
Dëgg la.
Loo ko ca wax jàpp na ko. Xamut lu bon, lu baax rek la xam. Ay noppam du déglu lu bon, lu baax rek la xam. Loo ko xas waxit gëm na ko, ndax jàpp ne ne jullit du fen.
Waaw, rafet njort.
Li yonent bi liñ ko laaj ne ko ndax jullit dana njaaloo, mu ne waaw. Ndax jullit dana naan sàngara, mu ne waaw. Ndax jullit dana sàcc, mu ne waaw. Ñu ne ko ndax jullit dana fen, mu ne jullit du fen. Moom jàpp na ne jullit du fen. Jàpp na ne it maanaam ab jullit tim du mooy yàlla.
La ilaha illallah.
Xam nga ko dund ba génn dund ci àdduna ba génn àdduna, mosoo am bor.
La ilaha illallah.
Du ma leb, du ma leb la nee na damay maye, waaye du ma leb, du ma, ndax nee na boo lebalee nit da ngay ñàkk alal ja ñàkk ko.
Dëgg la.
Boo lebalee koo xam ne baaxuwut fay, da nga koy ñàkk ba noppi ñàkk la nga ko lebal.
Wax na dëgg de.
Waaye nee na bu ko nit lebee day xool la xoolam attan rek mu may la ko te bañ laa lebal. Moom ci boppam it nee na du leb, ndax leb mooy jiitu yàlla ci mbir. Ndax nee na moom bëggut a kàbbar di julli ab oto riir rek maanaam di yàq julleem, mu jàpp ne kooka kam ameel bor la moo koy fay ko si ak julleem yàq ne loolu dara adduna jarul. Dugg na saxaar, waa ji dagg ticket yi ñëw tëb ko, xàmmee ko ne doomi sëñ Tuubaa lu mu tëb ko, mu ne ko ana sama bos? Mu ne ko dama koo haddiyal. Mu ne ko lii nag du ni te bu ëllëgee bu ko def dañ lay liggéeyloo di la fay. Liñ lay liggéeyloo di la fay sañoo koo jox kenn, kam ko joxit sañu koo jël. Addiya mooy li ngay liggéey bu weeru dee bañ fay la, la nga ci jël fekk ma fa nga ne Fa ma nekk ci sa tiibu nafs, ci sa teeyu bakkan nga jox ma ko, loolu la Yàlla di nangu. Waaye lii ak mooy Yàlla bu ëllëgee bu ko def. Wàcc na ci ab bitig, am lu muy jënd, kooko fa xàmmee ko ne ko def naa ko addiyee, mu ne ko déedéet, addiyee moom daa ñur, dama bëgg man ci teeyu bakkan, ndax dag maa gis, boo ma gisutoon addiye jii du ma ci jot, tama dama amoon yéene jënd, kon bàyyi ma rek ma jënd. Am na keneen koo xam ne daa taal rajo bi muy suus ndax batterie yu jeex, kooko dem ci bitigam indil ko batterie, mu ne ko ñaata la, mu ne ko dama ko def addiye, mu ne ko yow xam naa li nga man, xam naa li nga mënut, bàyyil ma fay rek ndax batterie yi dama ko naroon a jënd dong, te li nga man xam naa ko, xam naa li nga mënut. Waaw. Kon gis nga kooku ni mu bañee woon, noonu la bañee woon tim bokkaale. Waa ji ne ko la ma doon xëccoo de ëpp nañ ma doole ba far nañ ko jël, waaye jàpp naa ci Yàlla. Sëriñ bi ne ko da ngaa waroon a jàpp ci Yàlla bi nga ñàkkagul pexe. Mu am ku muy kuy wax mu dégg ko, mu kooko naan diw na nga xam ne waxtaan wax dëgg ca la. Sëriñ bi ne ko déedéet, lépp dëgg la war a doon. Lépp dëgg la war a doon. Waaw, lépp dëgg la war a doon. Kooku noonu la meloon. Waaw, noonu la meloon. Waaw, ci ak bokk di ko ràbbu, di ko dox, xam seen biir, xam seen bitti, yërëm leen, di leen jëndale ordonnance, di leen jénte, di leen jullee buñ génnee àdduna.
Moom de xanaa njabootuk sëriñ bi ñi nga xamante ne ji mooy ñi bokkal Sëriñ Tuubaa, ñu ci baree bari ci bokk yi sax moo leen joxu tur.
Moo leen joxu tur. Sëriñ Abdul Fatah moom sëriñ Fallilu nee na bi doomam Cheikh Abdou Lahad gane àdduna, mu ñëw wax ko sëriñ Abdou Lahad. Sëriñ Abdou Lahad ne ko maa koy tudd si. Dem ba yàgg mu annoncé ne ko dinaa yebal sëriñ Abdou Khadir mu ñëw tudd si ko, ndax moo la tuddoon, ndax yéen ñaar ñëpp ngeen bokk dund.
La ilaha illallah.
Yaa ngi dégg. Sëñ Abdou Khadir ñëw tudd ko ne ko maa tudd, maa la tuddoon, maa ko tudd, Yàlla ngeen fi bokk nekk.
Ay gore.
Dégg nga. Te li tax sëñ Abdou Khadir tuddi ko kat, maanaam sëñ Abdou Lahad dañu woon maa koy tuddi. Sëñ Abdou Khadir yëg na sëñ Abdou Fatah dafa am gone. Te sëñ Abdou Lahad la doon wax maanaam tudd mi. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Khadir ne man de la waroon yebal ma tuddi ko ndax maa tuddoon waa juróom.
La ilaha illallah.
Mel na nag dañ ko ilham Cheikh Abdou Lahad. Mu dégg ko automatiquement daal di yónneewaat changé moom ñëw gi mu war a ñëw ne Cheikh Abdou Khadir la yebal. Doomi sëñ Tuubaa nag duy caaxaan. Ndax ñoom dañoo xam. Dañuy xam, dañuy dégg, ñoo dañuy téléphonante.
Waaw.
Ma mel na dañ ko ilham, te al ilhamul ilahi yati ila akmal, maanaam lu Yàlla yi wax nit ki ci di ko yenkawal du ànd ak njuumte.
Dëgg la, dëgg la.
Ni ngay amee yaqiin ci ne maanaam projecteur yi ak caméra bi nga jàkkaarlool, ñoom nit Yàlla it noonu la ñuy amee yaqiin ci ne lii lu leen Yàlla wax la. Ñu daal di yeble ci Cheikh Abdoul Fatah ne ko sëñ Abdul Xaadir moo koy tudd si. Ba mu ñëwee tim li wax dana maa la tuddoon de, waaye tudd naa ko yéen ngeen bokk fi ne. Doomi njabootu sëñ Tuubaa yépp moo leen daan tudd. Moo mbooleem lu jëmoon ci diine rek moo ko yor.
Tabaarakallah, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, yaakaar naa ne waxtaan wi am na solo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nag. Xam naa nag incha Allah li ñu dese ci ay tomb sax bëriwul, waaye dañ ñëw ci tomb boo xam ne nii muy diggante Sëriñ Abdou Khadir ak sàmm. Sàmm gi daanaka xaw naa dugg ci istiqaama, waaye dañuy boole sàmm gi ak yërmande Sëriñ Abdou Khadir, nga xam ne dina nekk ñaari laaj yoo xamante ne ji dina nekk benn tontu, muy sàmm gi mu sàmmoon nekk wara, waaye nag nekkoon ko xam ne ko amoon yërmande la. Li Yàlla tagge woon Yonent bi ne ko fa bima rahmatin minallahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalisal qalbi lan fadu min hawlik. Loolu ñu gis ne da ko royan ci Yonent bi, yërmande Sëriñ Abdou Khadir buñ doon dikkal Sëriñ Ibrahim.
Jërëjëf. Sàmm gi mooy, xam nga nit bu sàmmuwul day mën a tàbbi ci lu ne. Te sëñ Tuubaa dana an tatruku muharraman wa ma kurih wa kullu mustabih. Na ngeen bàyyi lépp lu araam ak lu ñu sib ak lu lënt. Yonent bi ne li araam leer na, li dagan leer na, li ci diggante bi mooy yu lënt yi. Ku bëgg a mucc ci yu lënt yi da ngay bàyyi yu araam yi. Dégg nga wax bi? Cheikh Abdul Xaadir nag xam ne doomu aadama min husni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxni, bokk na ci rafet lislaamu as cam mooy bàyyi lu ko amulul njariñ. Bàyyi lu ko amulul njariñ. Du lekk lum xamut, du naan lum xamut, du wax lum xamut. Biiram bii dara lu dul lu lew musu ci dugg. Ndax dafay gor ay tool ca Baxdaad ak fa ñu wax bustaan di bay. Lépp lu muy def ci biiram lu leer nañ lay doon ndax sàmm. Dégg nga wax bi? Wépp lépp loo koy laaj lum ca xamut du ca tontu. Fii bari na tey jii boo bëggee xam nit ku sàmm rek, boo ko laajee ci lu mu xamut moom la. Ci Sénégal ci lépp la ñu am xam-xam, ci lépp la ñuy wax. Waaye sëñ Abdou Khadir sàmm gi taxoon na lépp lu nit def, lépp lu nit def ci kanamam di ko nëbbu nit wala mu wax ko nit, bu kooku ñëwee mu nettali ko. Nga xam ne nit ku set wecc la, diw de nee la nangam.
Ndax moom kenn du ko ci boole, ndax xam nga kenn du jëw di ko ci boole. Boo ñëwee, boo jëwee nit ci kanam, day wax ne la diw nee na ma nangam. Dégg nga wax bi? Boo yàqee nit ci kanamam kim, boo ñëwee mu ne la diw nee na ko nangam. Bu ëllëgee yow doo toog ci kanam di tudd kenn. Ndax Sëñ Tuubaa nee na lisaanaka laa taskur awrata imri'in, bul tudd mukk ci sa làmmiñ wi awray doomu aadama. Innaka awratun wa linnaasi alsin. Yow am nga ay awra te nit ñi am nañ aw làmmiñ.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Khadir nag daawul wax lu mu xamul, masta wax ci aw làmmiñam lu nekkul ci ab xolam, masta jëf ci ay ciram lu Yàlla taxul. Sàmm googu nag moo ko yóbbu. Boo sàmmoo, sàmm gi moo lay yóbbu ci nga bëri yërmande. Wax nga aaya bi léegi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fa'san xalisal xalbi lan faddu min hawlika.
Dëgg la.
Yonent bi suñ borom da ko ne yërmande ji nga ëmbal jaam ñi, ñoom moo tax ñu daw wut si la. Waaye bu doonoonu rancunier wala ngay fayantoo wala nga gaaw a mer, gaa yi bala fi.
Dëgg la.
Sëñ Abdou Khadir, xoolal ni ko nit ñi daan def. Dañ koy topp naa ko maam yàlla na nga fi yàgg, mu naan amin ak yéen. Waaye bu demee ba àgg day wax ne mbooloo moomu li muy bëri bëri, nañ leen jox mbiskit.
Ndeysaan.
Ndax ñaan yooyu ñu koy ñaanal, jàpp ne ñoom ci seen jëmmi bopp war na leen a teral ndax ñaan yiñ koy ñaanal. Yërmande ji àggoon na ci bu daan fatu day wax ne ñaar ba ñett bu amee nañ ma fëgg. Buñ ne nit génn àdduna nañ ma fëgg. Ku fi jaan mat nañ ma fëgg. Ku toll ci aw mattim nañ ma fëgg.
La ilaha illallah.
Mas ngaa gis jooju yërmande?
Déedéet, déedéet, déedéet.
Buy fatu laa wax, danaan ku jaan mat, ku génn àdduna, yaa ngi dégg, kuy matu, ñii nañ ma fagg, nañ ma fëgg. Bu ko defee am na benn police boo xam ne soxnaam da doon matu ci Mbàkke leen, maanaam suba ba ngoon mënta am doom. Am ku ko ne yow lii yàgg na, demal ci sëñ Abdou Khadir. Waaye bi mu ñëwee, sëriñ bi ñaan ci ndox dem jox ko ko, mu ñëw, docteur yi naa ko kii daan ne ci mat, mu ne leen faaw ñaanu sëñ Abdou Khadir dina dugg ci gémmiñam. Ñuy def ay man ba mu ñepparti gémmiñu ndaw si def ci ñaanu sëñ Abdou Khadir gi, maanaam bi mu génnee ci biti tuuti lañ ko wane ko doom ji judd na.
La ilaha illallah.
Dañ koo laaj nag ne ko Mbàkke, li tax booy ñaan, maanaam loo ñaanal nit rek nit ñi teg ci seen bët. Waa état yi dañoo ne état yi ca frontière ba ñu téye leen fa. Ñu daal di fexe ba def ay pexe ba woote ci fixe bi, ne ko dañoo ne ci ay xat-xat, ne ci jafe-jafe, woote. Mu ne négal ma defal leen ko ñaanuk mandat.
La ilaha illallah, ñaanu.
Baat boobu la utilisé keroog, négal ma defal leen ko ñaanuk mandat. Waaye nes tuut gars yi biñ jël génnee frontière bi ñoo woote waat ne sëñ bi bàyyi nañ. Mu ne yaakaaroon naa ko de, yaakaaroon naa ko de.
La ilaha illallah.
Ndax dafa waxoon sama baay ne ko boo amee xaalis ci banque tubaab yii, boo demee boo bindeew kayit, boo leen joxee rek ñu jox ka nga wax, ka nga wax ñu jox ko, ñu jox ko. Ab sec lay wax.
Waaw waaw
Ne ko banque tubaab yi foofu ñuy denc seen xaalis yi, boo fa amee xaalis, boo bindee kayit jox nit rek, bu demee rek buñ xamee ne yaa ko bind rek daal dañ koy jox. Waaw, daal ne ko waaye nag na fekk nga yor fa dara nag. Waaye nee na boo bindee te amoo fa dara nag, ah boo demee daal di ree. Waaw, mooy Yàlla boo koy ñaan day fekk nga am xaalis ci compte bi.
Waaw waaw.
Yàlla dafa bëgg jaamam yi nga xam ne wa isa saalaka ibadi anni fa inni qarib. Yàlla ku jege la. Waaye nag nañ ko wooyee niñ ko war a wooyee, mooy di lekk lu lew, di naan lu lew, di tëdd fu lew, di xool lu lew. Bu ko defee boo ne yaa rabbi rek Yàlla wuyu la. Waaye dëkke di lekk lu lewadi, di naan lu lewadi, di xool lu lewadi, di sol lu lewadi, ba noppi dëkke yaa rabbi, Yàlla du la wuyu mukk.
Dëgg la.
Ndax sa xol la yàllay kaste. Sëñ Tuubaa nee na yaa saahi kul ma sita tafxal misluhu wa xaalilan man sita taqdu saglu. Yow sama àndandoo, lekkal lu la neex, waaye lu mel noonu ngay jëf. Xaritool ku la soob, waaye bu yàggee ngay moom. Ndax buñ naan moyul ñulug bi bala ngaa lakk, ku ne xam ne ndox baaxuwut a lakke, waaye yàggum yàgg ci taal bi tax mu wàllu ko jikko. Sëñ Abdou Khadir nag koo bëggut a doon moom bu leen ànd. Waaye loo bëgg a jëf rek lekkal lu mel, booy lekk lu araam rek jëf, maanaam jaamu Yàlla dalay jafe. Seetlu li ma la wax. Saa boo xamee ne Yàlla dalaa sanctionné fan yooyu mënoo julli wala mënoo def lu baax rek, xamal ci xoolal ca fan yooyu la ngay lekk dafa araam.
Dëgg la.
Ku bëgg a jëf-jëf ju baax da ngay lekk lu teey. Ku lekk lu teey jëf-jëf ju baax. Ku lekk lu xaraam jëf lu araam.
Dëgg la.
Moo tax moom daawut jëfandikoo ci biiram lu mu xamut lu mu doon ak fu mu jugeeg ku ko jox. Loolu mooy ak sàmm.
Mooy ak sàmm.
Kon yërmande jooju la ëmbaloon nit ñi. Bu fekkente ne nit daa ñëw ne ko diw daa am ordonnance, dafay wax ne ku am ordonnance moom bu ko kenn téye, na yegg si nu jënd ko. Ku am ak wéré di tim, am na benn waay boo xam ne na ma Yàlla jéggal te jéggale tima, dafa mënut, daa mënut daal, daa mënut ba lii daal góor a ko dal. Muy raam di raam di raam ba yegg si, daal di koy déy ne.
Ne ko Mbàkke, man de dama mënut te bëggoon ko ma dimbal. Sëñ bi ne ko bàyyi bàyyi, gëmal Yàlla te xam ne dogalub Yàlla. Sa bàyyi sëñ Njaay Gede ne ko sëriñ bi soxla la la wax de, te yaa fi sëñ Tuubaa. Moo tax mag ñi ak ñoo baax. Bàyyi sëñ Njaay Gede ne ko ah Mbàkke, li fi indi ñëpp ko fi indi de, soxla dong ko fi indi de, te yaa fi sëñ Tuubaa. Te bépp jàngoro kat yonent bi neen day wér kat, te yow doomi sëñ Tuubaa kat am nañ ci yow yaakaar boo ñaanee kat. Ndeysaan, moo tax jàmbaar dañ koy kañ.
Waaw waaw waaw.
Sëñ Muntaxa loolu la waxoon Cheikh Sidil Muxtaar, jàmbaar dañ koy kañ.
Waaw.
Waaye sëñ Abdou Khadre daan leen andi andil biteel ma ñaanal la ci. Waa ji dem wut biteel, mu ne ngunum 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 la ci tës. Waa ji dem ñaan ko, yaakaar naa ca fan yooya rek, maanaam ca weer yooya rek, am na ku mu tudde Cheikh Abdou Khadir.
La ilaha illallah.
Kon gis nga yërmande ji. Waaw, yërmande ji egg na ci benn waay boo xam ne Tamba la jógee, am fa problème. Bi mu ñëwee ci dëkk bi, ñu ne ko da ngay dem ci kër imam bi. Xam nga suñ mbokk yooyu moom imam rek lañ xam ñoom ci ab dëkk. Bi mu ñëwee ci kër imam bi, ñu ne ko dafa dem bustaan, mu ñëw bustaan fekk fa sëñ bi. Waaye xam nga bi mu ñëwee lu wax sëñ imam la doon, xamul sax turu Cheikh Abdou Khadir. Sëñ imam, damaa soxla 100 000. Ma ñu ne ko jugal foofu, yow xanaa da nga xamul li nga wax, 100 000 waxtu yi. Sëñ Daam Buso maram mu baax ma ne yéen ñëpp de romb na leen fi, waxut ak yéen, romb ma fi man mii, bàyyi leen ko ki muy waxal, lu mu ko tontu mu dégg. Seen yoon niw ci yéen, bàyyi leen ko moom. Mag ñi, sëñ bi, mag ñi dañoo waroon sëñ, mag ñi daan wër sëriñ si dañ leen daan defaral. Léegi ni ñii wër sëriñ si dañ leen di yàqal, ndax dañ ko daan diw da laa bañ ak diw lim la wax ak yooyu lañ koy wax. Dégg nga li ma la wax? Mais mag ñi daan wër sëriñ si dañ ko daan defaral, dañ daan defaral. Sëñ bu sa maram mu baax mi nelaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jégal ko. Kooku bu ma saan toog moom, saa boo tuddee nit wax dara dana la ah kooku de sëñ bi da ngeen a jaxasoowul rek, waaye nit gënu ko de. Bu la xasee xam moom faaw dana la fa defar. Noonu la ab jullit di mel. Waaye bi mu ne sëñ imaam, man de damaa soxla 100 000, sëñ Daam Buso ne ginnaaw romb na leen fi, laaju leen man ki muy laaja ngi nii, bàyyi leen koog moom. Sëñ Abdou Khadre daal di yëkkati loxo ba, daam mu ne ko Mbàkki, mu ne ko kii de ku dul Yàlla sama borom mënta tee ma faj aajo.
La ilaha illallah.
Daan ne ko lu doon sa yitte? Mu ne ko 100 000. Foo jógee? Mu ne ko Tamba. Mu ne ko ah ginnaaw da nga bàyyi njaboot nag te ne ci xat-xat, te man fi ne feek ajjuma du ma dem Touba, maa ngi fii bustaan. Boo mënee dem naa la jox 20 000 yi nga dem Tamba lijjanti sa njaboot, bu ko defee bu alxemesee wala ajjuma nga ñëw fekk ma Touba ma montat li ci des. Waa ji ne ko man kay Mbàkke, xar kanam bu leer bi ma fi fekk, ak jikko ju rafet ji ma fi fekk, ak tontu lu neex li ma fi fekk, ak yaakaar ji ma fi fekk, ak ngan gi kër gu neex gi ma fekk, su ma demee sama kër ca Tamba yi daf ma yokkub coono rek, fii taalibe yi tëdd mën naa fi tëdd rek ba alxames.
La ilaha illallah.
Waaye ba alxames ji jotee ba ñëwee Touba daa wàññi 100 000 yi toj ci loxo.
Ci jamono.
Moom bu lay jox day ree, yow da ngay ree, moom muy ree. Booy joxe day ree, te joxe bi it du ànd ak fa gub dënnam ne bu dul woon ak man. Laa tubtiloo sadaqaatikum bil manni wal asa.
Waaw.
Du ànd ak mukk bu dul woon ak man ak maa la ko defal.
Dëgg la.
Ak foo dajeeg moom bëgg mu wax ko wala bëgg mu tàgg la. Moom Yàlla wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta laa ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu. Koo xam ne yonent bi nee na buy joxe ci yoonu Yàlla, ndeyjoor bi di ko joxe bëggut sax càmmoñ bi yëg ko. Kooku mooy Cheikh Abdul Xaadir. Sirran wa alaaniya yarjuuna tijaaratan lan taboor. Mooy moo daan taxawal julli, inna lazina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaat wa anfiqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya, waaye nag yarjuuna tijaaratan lan taboor. Moo daan julli di jàng alquran, waaye li ko Yàlla wërsëgalee bu xëyee di ko joxe ba mu ngoon. Njugo Kebe jox na ko 100 000 ne ko nañ ci yeesal, am fu mu ne nañ ko ci yeesal ci luñ war a tabax. Mu xëy xool xaalis bi, xool tabax bi ak nit ñi ko wër, mu ne nawet bi gàntu benn heure amut, nga jël 100 000 di ko def ci suuf, boo demee looy wax Yàlla? Te jaami Yàlla yi nekk nii amuñu lu ñu lekk. Daal di koy séddale ci ñaari fan, xaalis ba jeex. Kooku mooy Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke radiyallahu taala. Tab lool, tabe lool, te xam nga ne Yàlla dafa bëgg ko tabe. Waaye lu mos a yor rek da koy joxe. Waaye nag amul dara dara ci lum lay nëbbal ci lum naru. Am na koo xam ne 2000 la yëkkati jox ko, te 200 la amoon yéene, da koo dablu.
La ilaha illallah.
Ndax innamal ahmaalu binniyaat.
Waaw.
Ne nañ ko ko dabal, ñu dab ko. Mu ñëw ne ko dama juum kat, 200 yi la amoon yéene jox la ko, 2000 yi awma ci woon yéene. Kooku mooy Cheikh Abdul Khadir.
La ilaha illallah. Jërëjëf sëñ Ibrahima, yaakaar naa ni daal gi dund daal dund gu riche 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 la, dund gu am solo, dund goo xamante ne ji daal ni suñ borom bëgg ab jaam mel ni ni la Cheikh Abdou Khadir mel, ni sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni ni la Cheikh Abdou Khadir mel. Mu nekk royuwaay woo xamante ne ji daal yaakaar naa royuwaay wu mag a mag a mag la. Waaye nag ñu ñëw ci beneen laaj, muy laaj bu am solo, muy Cheikh Abdou Khadir ak fonk randiw. Ku fonkoon randiw la, te yaakaar naa ko ci joxe exemple yu baree baree bare la Cheikh Ibrahima.
Ab dëxal.
Waaw, muy ab dëxal ci wolof.
Fii Sénégal Dañoo fonkul rendez-vous. Te fausseté rendez-vous dafa bokk ci jikkoy naafiq. Ayatul munafiqi salaasa: isa hadasa kasaba, wa isa wahada axlafa, wa isa tumina xaana. Yonent bi nee na ñetti jikko yi ku nekk ci yow, xamal ne am nga lëf ci naafiq. Mooy lan? Saa boo waxtaanee dugal ci lu doonul dëgg. Saa boo joxee rendez-vous fausseté ko. Saa buñ la wóoloo nga wor. Ndax wal muufuuna bi ahdihim izaa ahadu dafa bokk ci Yàlla ba muy jeexal aaya ba ca laysal birru, nga xam ne aaya boobu man boo doon portele Cheikh Abdoul Khadir rek mooy aaya bi. Laysal birru an tuwallu wujuhakum qibalal mashriqi wal maghribi walakinal birru man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wal kitabi wa nabiyina wa atal mala allahu bihi zabil ma boo ko toppee ba ci ulaika lazina saddaqu wa ulaika al muttaquna, Sëñ Abdou Khadir rek noonu. Wal muufuuna bi ahdihim izaa ahadu.
Dëgg la.
Boo dëlanteeg nit da ngay fonk rendez-vous bi. Moo tax moom bu masaan am julli korité, su masaan ñëw wala julli ajjuma, day teel a wax chauffeur bi ne ko taalal oto bi ba mu tàkk, nga génne ko ba mu taxaw. Nga taal ko ba mu leer na nangu naa tàkk. Ndax bëgguñu ñëpp di ñu xaal ñu xëy ñu ñëw taal oto bi tàkkut, te boobaa dox day weesu. Waaye da nga koy teel a taal bañ xam ne tàkk na. Bu ko defee ñu mën a dem, bu teelu te tàkk ñu teel a dox. Lum la wax da koy def. Saa bu la joxe rendez-vous, waxtu woo bu jotee, fu waay toll di dégg ñuy woote tur wi, ana Mbay Mbàkke ñang, mu ne maa ngi ni ñu kay wuy sëñ bi. Boo ñëwee mu ne waxtu ma la waxoon ne xanaa des na tuuti sax de.
La ilaha illallah.
Soo masaan bëgg a xam fu mu toll it, saa boo nuyoo mu fay la asalaamaaleykum, ndax wa iza huyyitum bi tahiyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha. Bu ngeen dellu nuyoo dafa doon farata. Moo tax moom kees goo masaan a bëgg a xam fu mu toll rek, boo ne asalaamaaleykum ca kaw, mu ne waaleykum salaam. Soo bëggee xam kees gum nekk it, même bu julli jotut, boo ne allahu akbar, mu génne la teel na de, yaakaar naa.
La ilaha illallah.
Teel na de, jotagul de. Waaw, kon kooku noonu la meloon ci fonk ab dëhël. Te ñun Sénégal moo tax Cheikh Modou Mamoun Ñang sa mbokk mu baax ma. Rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Fa Abdul Qadir al Mbakkiyu mahbubu kullil xalqi min jinnin wa naati. Saduqun saadiqun lil wa'di, abdun taqiyun salihun xaqa tuqaati.
La ilaha illallah.
Ah, kon gis nga fonk rendez-vous. Sénégalais nag dañ naan la 18 heures lañ joxe rendez-vous, gars yi naa ba ngeen xaar ba 19 heures ndax ndajem sénégalais la.
Waaw, loolu la ñuy wax de.
Waaw, ku fa teel a demit doo fa fekk kenn ndax duñ dikk. Te loolu nag ku koy def ku nekk déggoo njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëñ Abdou Xaadir lum la dig dana ko def. Lum la dig, lum xas génn ci gémmiñam bu ko waxee, bis boobee bu jotee loola mu la wax faw dana ko def, ak lu mu tabja tabja ak lu mu xat-xat.
Dëgg la.
Waaw, loolu nag mooy diine. Loolu mooy ngor. Loolu mooy dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Tabaarakalla, jërëjëf Sëriñ Ibrahima. Yaakaar naa boobu itam doon na lu ama am solo, muy fonk rendez-vous lool. Suñu réew mi nag léegi daanaka dañ koo cof lool, te doon lu am solo. Kon nag yaakaar naa dañuy ñëw ci tomb bi nga xamante ne ji moo mujj ci laaj yi, muy ñu fas yéene ñëw ci diggante Sëñ Abdou Khadir ak doomi Sëñ Tuubaa yi, muy relation bi nga xam ne amoon na ko ci mbooleem diggam ak njabootu Sëñ Tuubaa gi, ak doxin wu rafet bi nga xamante ne ji moom la doon dox ak ñi mu bokkal Sëñ Tuubaa, Sëñ Ibrahima.
Jërëjëf sëñ Mbay Mbàkke Ñang. Xam nga doomi sëñ Tuubaa yi moom la sëriñ Saaliw waxoon rek. Niñ mel sëriñ bee leen ko tànnal. Sëriñ Saalihu nee na sëriñ Tuubaa dafa jël ab, dafa mel ne daa jël xeej teg ko ci suñ ginnaaw rek, dañu doxloo fi mu bëgg. Fa humoo kan nujuumi man talqa minhum xiltahu kaana sayyidul axyaari. Sëñ Modou Bousso ca Gédé moo ko waxoon. Te loolu Baye Daam Njaay daanukat da ko firi ci baat bu gàtt, dañ ne la doomi sëñ Tuubaa yi bu ñu la ko ci gën neel koo ci xam rek. Ka nga ci xam rek nga ci gën ci jamono jooja. Koo ci xam rek. Gis nga Sëriñ Fallu Mbàkke radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne moom ñoo bokk ndey. Soxna Aminta Bousso ak soxna Awa Bousso ñoo bokk sëñ Bousso bi. Sëñ Abdou Khadir lépp ci loxol sëñ Abdou Khadir la ko tegoon. Léppam ci lu jëm ci wàllu diine. Maanaam mboole jamonoy sëñ Fallu, mbooleem koo xam ne Sëriñ Fallu am na la ci ak njabootam, sëriñ Abdou Khadir la tudd ñoom ñëpp. Waaw, mbooleem fu mu daan yeble ci lu jëm ci wàllu diine, sëñ Abdou Khadir la ci yebal. Diggam ak sëñ Modou Moustapha gis nga ko. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ca la doxe woon, fonk ko ba jàllaabi yi muy sol yépp yu ci bëri moo ko daan jënd ca Maroc di ko ko andil.
Ndeysaan.
Fonkoon ko lool, bëgg ko lool ngir la sëñ Modou Moustapha waxoon ca moom, ndax loolu dees ko wax ci télé. Dégg nga, ndax mooy sëñ Tuubaa nag.
Waaw.
Sëñ Abdou Khadir day sëñ Tuubaa. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Samba Aminta dafa wax ne nuru na sëriñ bi jëmm ja, nuru na sëriñ bi jàmm ja, su doon géej mën a lab na ca ka annahu huwa la doon.
La ilaaha illallaah, dëgg la de.
Nga ñëw ci diggam ak Cheikh Abdou Lahad. Cheikh Abdou Lahad moom dañ ko ne loo nuy wax ci sëñ Abdou Khadir, mu ne Sëñ Abdou Khadir daal boo jàngee ñaareelu aaya ci suratul Anfal, innamal muminuuna allazina iza zukira allahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alayhim ayatuhu saadathum imana wa ala rabbihim yatawakkaluuna allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquuna ulaika humul muminuuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad, mooy Cheikh Abdou Khadir.
La wallahi.
Sëñ Abdou Lahad nee na kii mooy sëñ lii daal, saa boo ko jàngee rek loolu moom sëñ Abdou Khadir la lay jox. Nee na Moom dañ ko laaj kuy sëñ Abdou Khadir, mu ne ñaareelu aaya bi ci suratul Anfal mooy Cheikh Abdou Khadir.
La ilaha illallah. Kenn musu ko.
Gisal googu bëggante.
Wallahi.
Moom sëñ Abdou Khadir it boo ko waxee dana ne sëñ Abdou dey ndigalam jëfee rek, ndax lu mu wax rek sëñ Tuubaa ko wax loo.
La ilaha illallah.
Lu mu def it sëñ Tuubaa ko def loo. Nga ñëw ci diggam ak sëriñ Sohaybu, sëriñ Saalihu. Sëriñ Saalihu daa daan wax, sëñ Abdou Khadir daa daan wax ak njabootam day leen siyaare ji sëriñ Saalihu, ndax siyaare sëñ Saalihu day yokk Pastef. Loolu la sëñ Abdou Khadir daan wax. Sëñ Abdou Khadir it am benn bis boo xam ne sëñ Abdou Samad moom, sëñ Abdou Samad Mbàkkeem sëñ Sohaybu dafa dem nuyu sëñ Abdou Khadir ba noppi ne ko man de ci sëriñ Saalihu laa jaar, waaye war nga koo ñaanal ndax dafa mel ne sedd ba da koo daane. Mu ne ko boo demee sax neel bu alxames danaa ko seet si. Waaye gis nga bi sëñ Abdou Samad delsee ci sëriñ Saalihu ne ko sëñ Abdou Khadir de nee na ñaanal na la, te de ko ne ko danaa ci def ay ñaan nag su ngoonee, danaa ci def ab dog su ngoonee. Waaye bi mu ñëwee nettali ko sëriñ Saalihu ne ko nee na kat moom bu alxamesee dana la seet si. Sëñ Saalihu dane alhamdulillahi rabbil alamin, xamee naa ci ne balaa alxames ma wér.
La ilaha illallah.